أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين رب العالمين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen siyaara, di leen bal xaq te di leen ko baal ci turu daairatu Nuurul Absar ca njiit ya ak ña ca topp ñëpp. Di nuyu di sant Sëriñ Xalil Mbàkke mii nga xam ne sunu sëriñ la, di boroom xam-xam, waaye bokk ci yoon wi ci ñaari anam yépp, di koo xam ne it xam-xamam umpunu, moo taxoon jataay bi bettunu. Ñu ngi koy sant bu baax ci jotal gi, di sant it asatida yi nga xam ne ay jàngalekat lañu fi teew ak mbokki kër yi ñang yi nga xam ne yéen ñëpp ay bokk ngeen ci jege, ay bokk ngeen ci dëkk, ay bokk ngeen ci xarit. Xam naa li sëñ bi wax léegi rek moo ne temps bi yàggul ba lu waay di wax day takku ci ay minutes. Man li ma bëgg wax dama ko bëgg a takk ci ay secondes, mu gën a néew ay minutes. Mooy su ma sañoon damay génn sax fi sëñ bi doon wax bañ cee dolli dara, ndax am na ndolleen lool buñ ko dollee ci yëf mën na caa niru ak yàq. Mbubb bu fekkente ne dafa weesu ab dojor jëm suuf, suñ ko mbiccee rek mu yàqu. Te waxam ji jot na sëkk ne mbubb mu weesu dojor jëm suuf, kon dolliwaat ci dara mooy jéem cee yàq dara. Moo tax ma ne li may wax lépp ci ay seconde laa koy tënk. Sëriñ Tuuba ak xam-xam ni ko sëriñ bi leerale dem na dayoo. Doy na sëkk rek ñu ne la Sëriñ Tuuba boroom kaawteef la, su demutoon ci géej gi, jotewul ak dara tubaab yi, ami doom, góor ak jigéen ñépp di ay kaang di ay fóore, loolu doy na sëkk Sëñ Tuubaa di Sëñ Tuubaa. Koo xam ne sa doom ju jigéen ak sa doom ju góor ñépp a mën alxuraan, ñépp a bari xam-xam, loolu doy na kawteef. Moo tax Cheikh Saalihu Mbàkke mas nañoo waxtaan guddi, yàlla mi amul kumpa seere na maa ngi moom ak yàlla képp ne woon ci biir néeg bi ñuy waxtaan ci dominu xam-xam ba mu ca sori ca, daf ne sallaahu alxuraan day bu dul woon daraat nun murid yi ñu bokk ci kuréelu sëriñ bi rek jar na jàng ko. Daal di jàng ne xanaa foofu nga jàng foofu sëñ bi waxee de laqante nii yaa malikil alfaza. Bi mu ne alfaasa dafa ànd ak noogi aju lu mat 5 minutes mu door a xëq ne wa bii turaqi xisbaka alxufaada. Kon taalibe bu ne war naa jàngi nee na ngir Sëriñ Tubaa boole ko ci kuréelam boobu nga xam ne Sëriñ Tubaa moo ne ci ab kuréelam la suñu borom di yéegale kaang yi ak fóore yi. Kon sëñ Saalihu nee na loolu jar na jàngi ndax nga bokk ci kuréelu Sëriñ Tubaa bi nga xam ne ay kaang ci la ñuy jaare di yéeg. Ndax alxufaaz kat bu ñu nee baatu xifz bokkut ak lu bari. Alquran laa ne saa yoo ko mënee tàmbalee baqara ba naa si kaang mu jigéen nga, bala nga cee doon kaang mu góor da nga cay wow koŋ, doo bind baat yàq ko, doo soppi masque. Te it sa mbind day rafet rafetaay boo xam ne day dem dayoo te doo ko ndamoo, doo ko tiitaroo. Loolu mooy am kaang. Ci la sëñ Tubaa ne nag ne ci ñoñam ñi ci la suñ borom di yéegale kuréelam bi nga xam ne ñooy woy mokkal alxuraan yi. Tomb boobu lu itte woon la ci li sëñ Xalil wax ne Sëriñ Tubaa dafa fonkoon am njàng, daf caa dig ñoñ jàng itam ne su ngeen ko mënee bokk ci sama ñoñ ñi nga xam ne ci la ci ñi may yéegal lañuy bokk. Kon loolu jar na jàngi alxuraan. Xam-xamit ni mu ko waxee rek doy na sëkk. Benn boroom xam-xam nee na yonent bi annabiyul ummiyu la. Nee na kon moom ummiyoom gi naqariwu ko ndax yonent bi xamutoon, jàngutoon. Beneen boroom xam-xam laaj ko ne ko ndax mën ngaa calcul? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yonent bi nag musta mën a calcul. Comme yow yaa ngi xam li ci ordinateur yi, mën a connecté wu, mën a calcul, yow kon bokkoo ak yonent bi ak ummi yu. Yonent bi keroog ba ko Seydina Ali ibn Abi Talib ne du ma far sa tur wi ndax raw yoway rasulullahi, yonent bi def ko ne da nga ko far tey ndax ma mën a jubóog noonu yi, ne ko tegal sama baaraam ci li ci rasulullahi, xamu ko woon.
Mu teg ko ca mu effacé ko boppam. Kon ku ne man damaa yu niroog yonent bi ak ñàkk xam, te ba noppi li xew ci internet bi lépp nga xam ko, li nekk ci machine calculatrice yu bees yépp, scientifique yépp nga xam ko, leneen ak leneen lu dul loolu nga xam ko, kon sag ummi yu du wér. Kon li wér mooy nit ki dafa war a jàngi, te jàngit suñu borom dafa dogal du yàqal kenn dara. Xam naa sëriñ bi traversé na ko ba tàyyi. Benn borom xam-xam nee na fi nit di amee juróom-ñaar fi lay dale, fi mu amee juróom-ñaar it fi lay bàyyee. Juróom-ñaar yu njëkk yi mooy 7 ans, juróom-ñaari at. Juróom-ñaar yi mujj yi mooy 70 ans, juróom-ñaar fukki at. Li tàmbalee ci juróom-ñaar ba juróom-ñaar fukk nag foofu ab defukaay la, waaye nee nañ bu xasee ba mat juróom-ñaar fukk nag zéro bi moo feesal boîte vocale bi. Zéro bi dolliwaat ci sept bi moo tax léegi lu duggati génn, te loolu lu yomb a jàngale la. Seen portable yi boo ko tegee mu def lu mat weer nga tukki, saa yu jël message, boîte message bi su demee ba fees yi njëkkoon lay wàcc ngir mën a téye yu bees yi. Loolu mooy xelum mag, daa fees dell ba jonk. Xelum gone nag daa widd ba nga xam ne loola neex nga def ci mooy portable bu bees bi. Kon loola waay mën a wax ne la yombalal la am ñàkk a jàng, Sëñ Tuubaa waxoon na ko, fa man nahaakumu an taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami. Képp ku la ne la bul jàng, nee na kooka kuy réeral la kuy réerale, ku réer la kuy réerale. Am na feneen foo xam ne fa huwa xalifatu laini al mujrimi, fa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatu laini al mujrimi. Képp ku dox sa diggante ak jàng moo fa wuutu seytaane ci yow. Kon jàng taalibe murit bu ne daf koo war a def. Sëñ Saliou daanaka wax nee na murit boo seen muy wéy war naa man juróom-ñeenti téere sëriñ bi aw sasama. Su ca noppee nag bu bëggee yaatal am njàngam mën naa dem ca téere yu xonq ya. Daal ne waaye nag lii sëñ bi bind moom jenn wax la, loo fi wax rek kenn du ko weddi, leneen lee nag loo fa wax mënees na ko weddi. Loolu nag tegtaliwul ne dafa wax ne téere yi kenn du ko jàng, waaye def na la sas yi boo ci tàmbalee da nga garder loo xam ne kenn du ko weddi. Su ko defee boo demee ci taraddud ak xawlaani da nga ko mën a assumer, da nga ko mën a jël. Kon loolu sasu rëy la ci taalibe yi. Koo xam ne sab sëriñ taalif na ci tawxiid lool, kenn musta taalif ci système bu mel noonu ci tawxiid, taalif na ci tasawuf lool, kenn musta taalif ci tasawuf lu mel noonu. Boole koog nag way ko te way gën a jàppandi lu ñu wisaare ni lu ñu nos, lu ñu fas gën a jàppandee lu ñu tasaare nga bëgg koo farak say baaraam. Kon loolu sasu rëy la. Sëñ Tuubaa li mu waxoon rek leer na, digal naa képp ku aju ci man di murit bu góor mbaa bu jigéen nga xam lu ji say farata ak yi nga xam ne moo la war. Daan ne nag maa war lu bind gi, maa war lu bind googu moo tax li muy tabje tabje mboolem téere yi ñu war a bind mu aju ci diine lislaam Sëñ Tuubaa bind na ko. Lan moo tax bindul ci yeneen xam-xam yu bees yi? Lépp loo xam ne dafa am, dafay nekk ay mustajaddat, dafay am, dafay nangoo changé. Bu ci boroom xam-xam bu toll ne Sëñ Tuubaa bindoon, buñ demee ba jamono dépensé foofu mën naa am ay gis-gis. Waaye tawxiid mi nga xam ne du soppiku min ladun aadama ila waqtina hada wa aw ila qiyaami saa, ba aadama tàmbalee ba bis penc di dikk, tawxiid ñépp bokk nañ koy jàngale. Yonent buñ fi mas a yónni ittaqoo du ko weesu ak ubudu, ragal leen, jaamu leen. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa bi mu dikkee nag day bind ci yi nga xam ne du nangu ay mustajaddat, du am, du nangu ay change. Parce que bu ñu doon ci mbay ñu dem ba yàgg bàyyee larmetu nekk ci ay tracteur léegi nu muy def? Su bindoon ci système lu yàgg lu jëkk lañ daan rabbe ay yére, ñu dem ba léegi si nga gis mbassin riche ak yu mel noonu, nu muy def? Kadalika yeneen xam-xam yi nga xam ne mënees na ko bàyyi ci yeneen loxo yi Sëñ Tuubaa bindu ci. Waaye yi nga xam ne nag moom nanguwul ay taxayuraat, nanguwul ay mustajaddaat, Sëñ Tuubaa daf cee bind. Muy lan? Sa xam-xamu diine bi nga xam ne mooy wéral sa pas-pas bi. Mas naa ko wax ci benn conférence ca Maroc, naari li toll nañ ne yéen ñii bi ma ne imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiqu wa huwa qadimun ma lahu bidaaya wa du baqaa'in ma lahu nihaaya. Naar bi def na ma manil qaa'il, ku wax lii. Mujjoon na ñoom ñëpp danaan karrir karrir, nga xam ne li ngay wax da ngay mujj di ko répété ba mujj da ngay continuer dem ak xayis, maanaam bindal ma ko. Kon Sëñ Tuubaa li ko waral mooy biñ noppee dañ ne ki wax lii kañ la, man leen doom a ngi dund, gëmuñu ko, te li may wax ni 2002 la. Bi ma leen doom a ngi dund, ñu daal di calculé kon xanaa ba mu fi jógee matul téeméeri at, man leen matu ko. Ñu ne kon kii ñun jàppoon nañ ne ay Xazali ak Sha'rani Consort googu lañ koy classé. Kon ñu kooku nag bu dikkee ba jege noonu, bokk ci noonu di noonu nuy moom, mu bind loo xam ne amul saraa, lépp lu mu bind leeraay gi, bu waxee ba àggal maanaam yi luxa bi, li gën a yéeme ci sëñ Tuubaa ci ñi nga xam ne dañuy gëstu ci li ko sëñ Xalil waxee woon léegi, développement bi nga xam ne moo ci la xam-xam di doxe, sëriñ bi daf leen di yéem. Tax ndax sëñ Tuubaa bindul ci luxa mayita, benn langue bu dee amu ko, amul lenn lu ñuy rëdd ci ay afkaaram, lenn lu ñuy rejeté ci ay principe am amul. Lim la waxoon ba bisu tey bii langue bi day neex ci yow ak loo jàng-jàng, boo jeexalee bayaan bi bañ naan ay tiqal ak ay lu kenn xamul yépp, boo dikkee Sëñ Tuubaa dafa mucc ci yooyu nga xam ne ay saqat la, ay rotiiti wax la. Boo demee na nga jàng sa bayaan, jàngal badien, jàngal maani, dellusiwaat ci way Sëriñ Tuubaa, mu wax ne la yaqulu man laysa yazaalu yaxmadu malikahu alhabdul qadimu Ahmad. Nga xam ne loolu boo ko xooloon tey li ci dajee yépp, yow mi koy jàng sax da ngay mujj sa bopp mën na cee wëlbatiku. Kon nag kooku kuy ab taalibeem di muritam wax ne da ngay wéyee ndigalam, lu mu la sant nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko, war ngaa jublu ci lam bëgg. Sëriñ Tuubaa li mu bëgg wax na ko muy lu leer. Tuubaa sanc naa ko, delluwul ci maam, delluwul ci cosaan, daa dellu ci jaamu Yàlla. Def naa ko muy dëkk boo xam ne it jàngukaay la, tey ab jaamukaay di ab toppkaay yu sunna. Loolu ko ko wax wàcc na la. Bu fekkee mënoo ñàkk doon taalibe kookii, mënoo ñàkk dëkk ci dëkk boobii, war ngaa fexe ba sàmmonteeg loolu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala xayril mursalin Muhammad ibni Abdillah, salawatullahi wasalaamu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Borom Tuubaa. Dañoo sàkku ci man ma ñambaas ci, waaye ñambaas lu jotul lañ koy def, te wax ji dafa jot sëkk, wax ji dafa ferenklaayu. Kon defe naa ne booy togg xorom ba xorom si yem, soo ci dolliwaatee xorom da ngay yàq ñam wi. Te wax dëgg Yàlla daal tege na ci yoon, saf na sàpp xorom, lu ma ci dolli rek yàq ko, maa lànk dolli wu ma ko ci. Lu ma fee wax lu ñu fi waxul. Benn aaya, aaya waaxida, benn aaya boo xam ne bii dama koy dolli ci aayaat yi ñu wax, te mooy lan? Innama yaxsa Allah min ibadihi al ulama. Te dara gënta am solo ragal Yàlla, ndax kat wal aaqibatu lil muttaqin. Ëllëg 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 ñi ragal Yàlla la. Gannaaw nag ëllëg ëllëg ñi ragal Yàlla la, kon ragal Yàlla mooy li am solo, ndax ku ko amul doo am ëllëg. Yàlla mi nu ko wax taxaw nag ne innama yaxsa Allaha min ibadihi al ulama. Ñenn rek kay ragal Yàlla, ñi nga xam ne ñoo am xam-xam, ñoo xam. Xam-xam nag mën naa bañ a yem ci araf rek. Ankay am na ay ingénieur yoo xam ne yi dugg ñuy école. Union soviétique daana ko def, et pourtant ay ingénieur lañ, ay expert lañ, mais dañ leen ko def par la pratique. Kon mën ngaa jël nit defar ko ba mu nekk aalim, bu waxee nga ne aalima wax, te fekk firu ijji ba tey aalim la de, parce que li mat a xam yépp xam na ko. Kon ngir nekk bokk ci ñi nga xam ne wal aqibatu lahum, nañ gone yi dem leen ngeen sàkku ji xam-xam. Am na it ba tey benn bayt rek ci sëñ tur, benn bayt: haakum nasihati lakum fatarbahu dunya wa uxra maa qawmin aflahu. Nasiha bi mooy lan? Yaa ayuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda Wa bil hulumi istaxilu. Am na ko fi wax léegi: al ilmu wal amalu jawharaani li xayray daarayni yajlubaani. Xam-xam ak jëfe xam-xam wurus lañ, jamaa lañ, dañuy indil ki nga xam ne moo am xam-xam tey jëfe xam-xam aw yiw fii ci àdduna ak àllaaxira. Donc loolu, pour ceux qui parlent la langue de Molière, on m'a demandé de traduire le contenu de la conférence. Mais cette conférence est tellement importante de sorte que pour la traduire, il faut beaucoup de temps et il faut une préparation. Et on n'a pas le temps. Le temps nous presse. Le temps est fini. Et je ne suis pas préparé. Donc je ne peux pas satisfaire votre demande. Je m'excuse. Mais je m'adresse à vous qui ne comprenez pas wolof. Cette conférence est tellement importante. Le conférencier est un grand savant. Ceux qui ont fait les commentaires sont des grands savants. Le conférencier a traité l'importance de faire un effort pour acquérir des connaissances et en faire l'application. Donc, pour ceux qui nous écoutent ou bien qui nous regardent, donnez-vous la peine d'acquérir les connaissances et faites tout pour en faire les applications. Khadim Rassoul, notre directeur de conscience, nous donne des conseils en disant: oh les jeunes, consacrez vos efforts à acquérir des connaissances et à acquérir la droiture. Le conférencier l'a dit tout à l'heure. Un savoir sans droiture ne sert à rien. Donc, je me contente de ce bayt de Khadim Rassoul qui donne un conseil aux jeunes de faire un grand effort pour acquérir des connaissances et en faire les applications. Le Seigneur nous a dit, la bonne fin appartient à ceux qui craignent Dieu. Donc, rien n'est plus important que de craindre Dieu, que de craindre Dieu. Je m'excuse. Et pourtant, le Seigneur a encore dit dans le Coran, c'est seulement les savants qui craignent le Dieu. Donc, c'est seulement les savants qui auront la bonne fin. Je m'excuse. Je suis un enseignant coranique, un maître coranique qui se débrouille pour parler la langue de Molière. Et ce qu'on m'a demandé de traduire, je ne peux même pas le traduire même en wolof. Si on m'avait demandé de redire ce que les grands savants viennent de dire, je ne peux pas le redire en wolof. Et donc, comment faire pour le dire dans la langue Molière? Je vous remercie beaucoup. Je m'excuse de ne pas satisfaire la demande. Je suis conscient que c'est tellement important, mais j'ai des contraintes. Nous n'avons pas le temps et je ne me suis pas préparé. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Noo ngi dellu di siyaare mboolem ñi fi teew ñëpp te di leen balu àq, tey jiital ci siyaare boobu bokk yu tedd yi nga xam ne rotal nañ fi xam-xam boo xam ne kenn ku ci nekk tey waxtu woo delloo am na lu la doy sëkk loo xam ne mën nga caa téye ci sa digganteeg sa bopp ak sa digganteeg Yàlla ak sa digganteeg ñi la Yàlla booleel. Tàmbalee ko ci Seex Ibrahima Mbakke, jaar ci Sëriñ Muxtaar Kebe mi nga xam ne dolli na ci, waaye jaar ci Sëriñ Xaali mi nga xam ne joxe na message bu am solo boo xam ne ni mu ko waxee rek noonu la ñépp a ko bokk, waaye jeexale ci Sëriñ Ibrahima Sy ci lu am solo li nga xam ne mujj na ko ci waxtaanam. Kon noo ngi sant ñépp, rawatina waa daaira bi nga xam ne ñooy Nuurul Absar, ci taxawaay bi nga xam ne moom la Sëriñ Touba doon séentu ci ay ndawam, te mooy taxawaayu sakku xam-xam, tasaare ko ci anam yoo xam ne kenn kum ñor ku ne da nga ci jot. Kon loolu noo ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm bu baax ci turu kilifa yépp, waaye di ñaanal boroom xam-xam yi itam sunu borom bàyyi leen ak seen xel ba li ñu yéene liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam sunu borom dafa leen ci ndimbal ak tawfiq ak taysiir. Kàddu yi kon kàddu yi cant la ak ngërëm, amuñu leneen lu fi wax, luñ fi mat a wax wax nañ ko, luñ fi mat a leeral leeral nañ ko. Li ci des rek Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp te may ñu dënn bu ubbeeku ci lépp loo xam ne rek lu rot la ten war koo taatan. Kon mbokk yi, noo ngi ñaan ci weer wu tedd wii ak guddi gu tedd gi ñu jëm, yéen waa Daa'irat Nuuru Absar, taxawaay bi nga xam ne taxawaay ngeen ko, sunu boroom gën leen a jàppale te taxawu leen, dimbale leen ba la sëriñ bi séentu ci ak njabootam ci wàllu liggéeyal xam-xam, loola ngeen àgg ca fam ca bëgg. Yàlla ñu ko Yàlla boole ñëpp te nangul ñu liggéey bi, te lépp lu fi waay mébét sunu borom defal la ko ci barkeb sëriñ bi. Kon noo ngi nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di baalu àq ñëpp, di siyaar ñëpp itam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.